Damay laaj muuru gi jigéen ñi war a def, lu tax soññee bi tarul lool? Kon mel na ne jàpp jigéen ñi daal soññee su leen lool. Maa xamul nag loolu fépp la wala déet. Muuru gi jigéen ñi war a def, lu tax soññee bi tarul lool?
Bu dee wàllu muuraay ci jigéen ñi moom, dafa mel ni yàqu-yàqu yi ñu doon wax tam jóge ci colonialiste yi moo fi andi ñàkk a muurug jigéen. Ne Sénégal moom, aada jiñ aada woowoon dafa dëppoo ak diine islam, mooy dañu daan muuru. Kon jigéen ju ñàkk a muuru mbaa mu sol sol gu gàtt goo xam yaramam day feeñ, loolu ci bitti la jóge ñëw fi, muy ay yàqu-yàqu. Yàqu-yàqu yooyu nag dañoo toll ci ñàkk a tar googu muy laaj, lu mat a laaj la, ndax dañoo toll ci jotaay bii dañ fee toog ngir jàngat ni ñu war a def ba yàqu-yàqu yooyu doon yàq woote sëriñ bi ñu mën koo xeex. Ndax doonu sëriñ bi moom la mu daan digle moom ci jëmmi boppam mooy doomi alal xumuuli wa tasatturi. Am na jigéen ju mu doon bindal aw ndénkaan, dañu ko na nga sax ci di nëbbu ak di muuru foo toll, wal taxfidi sawtaki dahran tuskari, tey suufeel sa kàddu. Kon jàngale yi sëñ bi jàngale woon mooy ñuy digle jigéen ñi muuru te di ko taral. Ñàkk gañ leen ko ñàkk digal mbaa ñàkk gañ ko ñàkk def, loolu ab yàqu-yàqu la bu jóge ci bitti te dañoo war a seet nu ñu ko defaree.